Fas la guy faj néew kattan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kattan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kattan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allahu rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Sa waay, ndànk rek nag, xam naa ne mer nga, mais may ma ma jël Sikiri mi ak booy bi ba pare. Sa waay, waxal yow. Ba nga xamul looy wax, lan nga fi ñëwee? Loolu la waxoon kay, moom moo ne woon daf la soxla combat. Waaw kay nag, léegi Sikiri nee na ñëw na, waxal. Yow ay man ci lan laa dugg nii tey? Waaw, moom ba tey waxagul di.
Su ma ko jàppee.
Waaw, soo ko jàppee loo koy def?
Waaw. Da koy duma daan.
Acca mbër, yaa wóor. Sikiri, dégg nga li mu wax, nee na su la jàppee da lay duma daan.
Waaw, damay duma daan.
Loolu la wax de, mu ngi nii taxaw.
Bon, amagul licence.
Ah bon, sama yow kon amagoo licence?
Am naa licence.
Ay Sikiri, bàyyil tooñ nag, kii nee na am na licence de. Sama yow, kan moo la wutal licence?
Sama papa.
Sikiri, Sikiri, yow laay waxal de. Sikiri, yow sa waay nee na am na licence, papa moo ko wutal licence. Yow mii kay lan war a laaj yow Sikiri, fan nga jëlee licence yow?
Baax yaay, baax yaay.
Baax yaay. Non Sikiri, waxal leneen.
Te baax kii bi promoteur boobu la.
Ban promoteur la?
Aziz Ndiaye.
Non, maa ngi soog a xam ne Sikiri nag borom link la quoi. Nee na Aziz Ndiaye moo ko wutal licence. Sa waay yow, kan moo la wutal licence yow?
Sama Jaara May.
Dégguma.
Sama Jaara May.
Non Sikiri sérieux wul quoi. Saa yow nga ne Samba Diarra Mbaye moo la jox licence. Ah, moo taxit de, man kay ma la gisee nga naan nii ma ni dëgg këru tama laa xam ne Samba Diarra Mbaye rek moo la mën a jox licence. Waaye baax na, combat bi incha allah rabi Aziz dina ko taxawal.
Asalaamaaleykum.
Sa tët tët lëx, defal ndànk rek nag. Dégg naa la ngay nuyoo depuis sànq ba tey, may ma ma jël jaraaf Youssou Ndoye, après ñu àggale.
Sarab nday li.
Booy lëx, yow réew nga de.
Maa leen gën a réew fuuf.
Non père, waxul ak yow, maa ngi jéglu bu baax a baax, man mii lay waxal. Léegi man dama lay laaj, ban problème nga am ba waa dig woolu woon la tey?
Man bëggumay wax di cacambal.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Bëre da ngeen di sëgg a bëre, kenn daan kii bàkku ji, kii aw fële.
Ajo kon na ko dal.
Affaire bi dañ may jéem a énervé rek.
Mais kon lan nga war a jote ak doyen des juges?
Doyen des juges, sérieusement parlé, jotewuma ak moom dara.
Waa kon lan moo waral sa problème ba waa dig di la woo?
Sama jarbaat ñu koy wax El Hadj John, moom laa yóbbu yónni woon. Yónni moom moo ma demandé pour que ma jox ko procuration, mu jël terrain yi nga xamante ne moom nañ jox xale yi, ñu defar ko, ku nekk am sa titre foncier, kenn ku nekk yaa xam nooy defar gis kër.
Kon daal yow, su ma la déggee bu baax, da ngaa ñaaw njortu ci sa jarbaat.
Man?
Yow kay.
Ñaaw ma njort suma jarbaat. Kuy am sa ab jarbaat di ko teg ab sàcc, ku bëgg ab sàcc sa kër.
Waaw, loolu moom kenn bëgg ko, mais lu waral bi ngeen demee ba ci biir mbir mi jaxasoo?
Mais moom ci boppam bi mu demee ba ci biir, mu ànd ak ku ñuy wax Miller. Miller joxuma ko benn procuration.
Kon daal waa ji moom li muy wax nii dara amu ci.
Yii muy wax lépp lu si nekk day fenn.
Déet waay père, lu waral loolu?
Moom moo jaay sax parcelle bii, parce que dañ ñëwoon ñoom ñaar ne ma terrain football bii xale yi entraîné nañ ko dagga, expliqué wax a wax, ma ne waaw, dafa leen jox xale yi.
D'accord, kon kàddu yi may dégg yow yaa ko wax.
Maa fi wax fii si réew mi ne bu jaraaf dee seet leen fu leen neex ngeen yóbbu ko suul ko fa, bu leen neexee yóbbu leen ma aan, sama yoon nekku si, maa xaritoo yéen.
Waaw, loolu moom leer na, mais lan moo jaxase carte gi man laa xam.
Gendarmerie si boppam ñoo jaxase carte gi.
Waa ñooñu ñan la ci gendarme yi?
Du ma tuddagul keneen nag, gendarmerie laay teg, parce que liste bii ma yor ñu jox leen ay kii, ndekete ñoom ñoo couvrir boy bi.
Ah ok, kon daal man su ma la déggee bu baax, dafa am ay gendarme yoo xam ne ni ñoo nekk ci ginnaaw booy bi.
Booba ba léegi chaque jour ñu may convoqué, dem na convocation bi, xam nga lu tax ma ñëw?
Lan moo tax nga ñëw?
Police la, police waxoon naa fi ne ñoo ëpp ko gendarme yi. Ni ñuy entendre, dañ lay déglu nga bind, suñu paree nga signé dem.
Bu dee police ñoom lu ñuy def?
Brouillon lañ lay jox di bind, buñ paree boo demee ñu réparé ko.
Ñan ñoo def loolu?
Gendarmerie.
Père, waxal ndànk balaa gars yi du ñu jël si.
Eh, gendarmerie.
Waaw père, jàpp si rek, xam nga man tapet laa.
Boo tapetee nga dem fële.
Man ragaluma leen, ñoom xam nañ man xam naa leen. Est-ce que dégg nga?
Waaw, d'accord, noonu génn foofu, mais dossier bi kañ la woon?
Ba mu amee ay at a ngi nii.
Mais dossier bi tamit ni mu yàggee noonu, gars yi di la ci woo, wala yow da ngaa xam ki nu jaay?
Kii ñu jaay xaw ma ko. Man dañ may dugal si affaire yoo xam ne du ma xam nu mu demee.
En tout cas dossier bi doy na waar, mais moom lan ngeen bokk sax?
Dara lu dul dafa nekkoon si sama boor yor gémmiñam koo xam ne non, may conseil jaraaf, may conseil technique. Keneen ki maa yaayam ñoo bokk ndeex baay, muy Alaaj Jon.
Léegi ñun fa jaay terrain ba noppi nag?
Ku ñu jaay terrain rek yaa xam.
Mais gars yi mën nañ xëy suba rek dem tabax de.
En tout cas fële moom kenn du fa tabax. Su ma doon dee léegi damay demander jeune Wakaam, Ngor, Yoff, Cap-Vert pour que ku fa tabax nañ ko duur ba rey ko.
Déet waay père.
Et tant que maa ngi fi, may door may rey.
Ah.
Maa leen gën a réew fuuf.
Loolu moom dégguma ko, loolu moom dégguma ko.
Gën leen njool, ëpp leen caaj.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Lii may wax ni ne dama ko doon dégg, waaye maa ci teg sama bët.
Lan nga teg sa bët? Yow rek la ñuy déglu.
Am na ñoo xam ne dañuy ànd ak Wally Seck, waaye giñ ñaat ci Yàlla yonte ba Sëñ Tuubaa ma gëm, defalu luñ Wally, dañuy yàqal Wally.
Lan moo tax nga wax loolu?
Ndax man la maa ngi nii si ses depuis ma xam yëfi Wally Seck yi la duut la fu ma defee sama vidéo taf fa ab logo ngir jàllale publicité Wally Seck.
Mais lax loolu tax dooma ko defal man?
Ku dul Wally Seck mënulu ma ko loolu. Wally Seck nag moom nit ku baax la, xolam bi ko Yàlla jox joxu ko ñi muy àndal.
See lëx, ngir Yàlla waxal li la fi indi, moo gën nga naan Wally daa baax di wiiri wiiri.
Olof nag dafa doon wax naan bur ëyut dog yaa aay, waaye nag lu Yàlla yaatal nga bëgg koo xatal, yow sa jëmm yaay xat. Te bu dara xewee nii bëgg a ñëw billet bi ñu lay jox képp nga àgg dugg ci yëfi Wally Seck di ko vidéo la, di ko sirebal, di ko jàllale, soxore nañ la ko pour jox la ko, duñ la nangoo sax xam sarab nday lii.
Booy coupé leen micro bi. Waaw, demal, jërëjëf. Gis nga yow booy, xama booy ngeer, xama booy sump, mais li ma lay wax mooy nga maandu ci mbiru Ousmane Sonko, sinon wallaay doo ko fekke.
Gis nga Sonko, ci kanam tuuti àdduna bépp ay maandu ci moom.
Parce que xam nan kan mooy Ousmane Sonko, moo tax ñu teel a maandu ci mbiram. Yow nag demal rek.
Te mu ngi commencé léegi mu am.
Léegi yow lan ngay conseillé sa mbokk yi? Parce que gis nga bi nga commencé wax ci Ousmane Sonko ba léegi ci jafe-jafe nga commencé dugg.
Sonko da ngeen di maandu ci mbiram.
Kon daal yow su ma la déggee bu baax, Ousmane Sonko li muy wax nii ànd nga ceeg moom.
Ànd naa ceeg moom nag.
Ah, yaa ko wax de.
Du Sonko wax d'accord, du Sonko wax d'accord.
Kon gars yi ñoo ko déggandoo, ñu ngi dem ba suba incha Allahu rabbi. Di leen wax ngeen abonné, di like vidéo yi te di ko partager, parce que dañu gën a jàppale ci suñu liggéey. Jaa ngeen jëf.